أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñoo ngi leen di siyaar, ñëwaat ci seen site bu mag bi di TN5 TV, site bi nga xam ne leeral ak jubal rek moo ko tax a jóg. Li nga xam ne mënu leen koo jëli wala mënu leen faa dem, ñu demal leen fa, jëli leen ko, seggal leen ko ba mu set, ba mënees na koo xool, ñu indil leen ko ci teggin. Di leen wax nag ne ku ci abonné wut nga daw abonné te bës cloche bi, ndax yu am solo yiñ ciy dugal nga man di ko teewlu. Tey jii nag ñu ñëwoon ci daara yi Miftaaxul Muna Wasuul yi, daara yi Serigne Ousmane Seck, war fee waxtaanee daara ak i jafe-jafeem, daara ak i ngëneelam, daara ak li muy def ci société bi ci lu baax. Ndax mën nañoo wax ne képp koo xam ne ci ñi fi gën la bokk, ci daara la génnee. Daara mooy produit boo xam ne bu noppee ci yow, ñëpp mën laa jëriñoo, nga mën a jëriñ sa bopp, mën a jëriñ say bopp. Daara di loo xam ne ku ko xam rek da nga daw jëm ca, yóbbu ca sa njaboot, wala nga góorgóorlu ba man ca dara. Ndax dañuy wax ne alxuraan mooy li gën ci kaw suuf, kon nag ñu ko nekkee ñoo gën ci kaw suuf. Kon duñ def lu jaajëfal tu tànk bi nga xam ne moo doon jàng alxuraan ju set ju sell jooju, nga xam ne ku ko dégg rek, wallaay ndeysaan, sa yaram day daw ci set gi ak sell ji ak maxaarij bu leer ji ak araf yu ñëw yi nga xam ne macha Allah, koo dégg te xam alxuraan rek xam ne alxuraan ju wér lay jàng. Duñ def nag lu jox suñu Ousmane Seck mu nuyoo, ñu tabbi ci waxtaan wi. Di sëriñ daara bu man alxuraan, ku jàmbaare, macha Allah. Bu ngeen ñu toppee rek ci kanam tuuti, incha Allah lépp dana leer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seetaan, ñu ngi leen nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte lool nag si dalal gi ngay dal si Seexuna Si. Di ñaan Yàlla suñu borom lépp loo ñuy laaj rek ñu am tontu bu leer bu ñu ko mën a tontoo jëm si wàllu daara. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf suñu Ousmane ci kàddu yu leer yooyu ak nuyoo boobu. Ñu ñëwaat nañ ci seen émission bi ñu tuddee ëttu daara yi. Suñu Ousmane Seck, buñ bëggoon a xam kan mooy suñu Ousmane Seck ak fu mu juddoo, lañuy suñu Ousmane di wax.
Waaw, asalaamaaleykum. Waa sëñ Seexuna, Ousmane Seck benn taalibe la, mi ngi juddoo dëkk bu naan Jama. Jama nag mi ngi si watu Ndar, yaroo diggante Louga ak Njaaréem, waaw.
Ah, jërëjëf maam. Suñu Ousmane Seck, fan la jàngee?
Waaw, maa ngi njëkk a tàmbalee dëkk bu naan Njaaréem, fa laa njëkk a tàmbalee jàng. Jóge naa fa ñëw Touba ab diir, delluwaat Njaaréem fu naan Tawféex ka sëñ Bachir Dia, fa laa bindee kaamin al Alxuraan moom foofu laa si jaar.
Waaw, dama waaw.
Maam, bu nu bëggoon a xam lan mooy daara, lan nga ñu defal def maam daara mooy ban lan niñ daa am ñu dig ñu naan daara daara, bu ñu bëggoon a xamal maam daara lan mooy daara.
Waaw, sëñ Seexuna, muy laaj bi am solo. Daara dëgg-dëgg li tax ñaan daara mooy defar doomu aadama, mooy barab boo xam ku fa jaar rek doo rëccooti, da ngay mat sëkk si yar bi, si njàng mi, ci jukko ju rafet. Daara mooy barab boo xam boo fa jaaree foo dem mën faa nekk. Daara mooy barab boo fa jaaree ñu yar la sa doo xeeb doomu aadama, doo yëkkati sa bopp tamit. Daara mooy barab boo xam ne boo fa demee da nga xam kan mooy say waajur, xam say mbokki waajur. Si gàttal daal, daara daal comme ni ko Alxuraan di jàngale jukko ju rafet, loolu daara làmboo. Xanaa daarantu, waaye daara dëgg ku fa jaar ñi tàggat la, yar la, jox la jukko yu rafet, foo di mën faa nekk. Da nga làmboo li Sëñ Tuubaa di wax naan ku la tooñ nga baal ko, ku la xañ nga jox ko, koo dog nga jox ko. Loolu daara moo koy def si doomu aadama. Da nga gis lu ne fàng loo xam ne da nga gis doomu aadama nga nëbbal ko ko ba mu koy soppeeku, man dara du la jaaxal. Loolu mooy melokaanu dongo daara dëgg-dëgg. Waaw, si gàttal daal tënk ko rek, daara loolu làmboo, xam dëgg-dëgg doomu aadama, def ko ni ko Yàlla def. Koo gis fonk ko ngir jëm Yàlla, ko la mag nga wormaal ko, koo mag nga yërëm ko, si melokaan sa bopp. Loolu la daara, loolu lay jàngale.
Kan moo war a jàngale nag?
Waaw, jàngale de yow yemul si mën Alxuraan rek. Maam ki war a yare xale dafa am nu war a jéem a mel. Xëy na sax melokaan dëgg-dëgg sax Yàlla moo koy dimbali doomu aadama, waaye yow mi yor xale di jàngale, fexeel ba yar sa bakkan ba njëkk. Sa bakkan na yaru, dafa ba xale yi buñ la ragal. Dama mos a dégg si benn góor gu baax mu wax, Sëñ Saliou Mbàkke moo ko waxoon benn sëriñ daara. Loolu ma ngi dénkaane mboolem sëriñ daara yi. Su ma juumoon ku naan Sëñ Abo Jaxate moo ma ko nettali, ma nga nekk Poroxaan. Dafa am benn waa ju doon jàngale, waaye daa mën a dóor lool, ñu bàyyi wàllu xel, dafa mën a dóor lool. Sëñ Saliou daar kee bu mu ñëw, mu ne ko: "Yow dégg naa mën nga jàngale." Mu ne ko: "Waaw Mbàkke, ñu ngi koy jéem." Mu ne: "Waaye na nga continuer di jàngale, waaye na nga bàyyi dóor." Muy wax ju am solo, na ngeen continuer di jàngale waaye bàyyil dóor, muy diis lool. Waa ji nee na diir boobu muy jàngale wàññi dóor métti woon na si moom, métti woon na si moom lool, ndax donga dañ ko yaboon miin ko, te donga daam jukko. Waaye nag gëstuwul loola, mu nekk sa rek 3 at yi mu si defaat wala 4 at yi, dafa gis mokkal gi daa gën a bëri doole. Waaye léegi si jaaxal mooy ñi mu jàngal si waxtu woowee ñoo tabax daaraam, waaye ñi mu njëkkoon a jàngal comme romb da koy daw. Kon ma dégg si man ne jàngale yërmaande ak jàngale doole. Kon sëñ daara na yar bakkanam, woyofal boppam, te moom ñàkk fayda. Na fexe ba ay dongaam mu gis si moom loo xam ne dañ koy xeebe, na fexe ba donga yi naw ko ba ëllëg bu ñu fa jógee mën a yor seeni daara. Kon sëñ daara moom yemul si jàngale Alxuraan dong, mokkal rek, mokkal nag doyul, mokkal ak jukko ju rafet yi nga yore mooy tax nit jéem woon a samp daara. Parce que gàttal.
Maam daara ji, bu ñu bëggoon a xam kañ nga ko sos, ci ban at nga ko sos, ak yan jafe-jafe ba maam yan ci yan jafe-jafe nga ko sosee. Maam da ngaa dikk rek, ba ngay dikk da ngaa fekk daara ji macha Allah, wala noo ko sosee daal?
Waaw, daara ji yaakaar naa 2013 yaakaar naa moom laa ko sos bi mu waaj jeex. Dafa fekk ma nekkoon Dakar di jàngale. Booba maa ngi ci internat bu baax sax, macha Allah. Maam yëg-yëgu ne may sama daaray bopp. Xam naa su ma juumul, ma si waxtaan ak kii ma toogal baayam, dafa maa wax lu am solo: kuy bokk dañuy bokk rek, balaa nga xam ne nga doon liggéey maa nga beru. Ma am fitu ñëw samp daara. Ba may ñëw nag, wax dëgg neex Yàlla, dama doon séentu mu metti, ndax li Sëñ Tuubaa naan xaw na maa dee doogam ngërëmal Yàlla, moom laa doon séentu. Waaye nag sant nañ si Yàlla bu baax. Njëlbeen gu njëkk gi rek xawoon na diis tuuti, waaye lépp daa mujj nekk ngëneel. Kon bi ma koy samp daal, damay ñëw maa ko samp sama bopp. Sama yaay ju baax moom abaloon kër gi njëlbeen gi, ma fi doon jàngale, mi nekk ñaari néeg, may fanaan fii di jàngale fii. Lu fa dollee ko de gannaaw ba la, waaye yëg-yëg ak pas-pas moo tax ñi ñëw samp daara ji. Waaw, si gàtt.
Jërëjëf sëñ Ousmane. Daara ji lan lay jàngale? Maanaam alxuraan lay jàngale ak lan ak lan?
Waaw, xanaa bañ a guddal laaj yi rek. Daara ji dañ ko def rek daara joo xam ne ndax bi ba fa boole di yar xale, di jàngale xam-xam ak alxuraan. Day jàngale xam-xam ak alxuraan, te jéem nag di yar xale si jikko ju rafet. Loolu daal moom moo ñu gën a yitteel daal. Kon ñu ngi jàng alxuraan, ku dem ba nga xam ne Yàlla dimbal na alxuraan yi mokk lool wala mu miin lool, Mën naa nekk ñu dalal la xam-xam di la teete, boole di la yaraale si wàllu liggéey ak wàllu jàng. Loolu mooy doxeenu daara yi. Xam-xam dañ ko fi jàngale nag suñ kem kàttan niñ ko mëne rek, kun jàngal ba mu leer nañu raw nga ñu yóbbu la feneen foo yeggale seen jàng.
Waaw. Daara ji nan lañ fi duggee? Maanaam ku fi dugg day fay wala buy fay ñaata lay fay ak nan lañ fiy duggee daal? Maanaam nan bu dee day fay ñu ne nangam lay fay, bu dee du fay ñu xam daara ja ku fi dugg nan la fiy duggee daal.
Waaw, daara ji nag biñ koy samp moom dañ koo jaayante ak sunu borom. Dafa am benn aaya bu ñu neex lool, imaam daañu ko jàngal, wa man yatawakkal ala fa hasbu. Bi ñu seetee ba nga xamee ne maanaam bu doon fayoo ko tamit mënuñoo yore, dañoo jaayante ak sunu borom def ko ngir jëm Yàlla. Njëlbeen gi nag xawoon na diis ndax ñu bari ànduñ si woon, waaye gëm-gëm bi ba matee dañ ko continuer. Ku fi ñëw daal leen laa lay wax, ku am doom yaa ko war a dëkkal, war koo faj, war koo dundal, war koo jàngal. Man nag dinaa la ko jàngalal, dëkkalal la ko, du ma la laaj dara, jéem koo yar. Waaye dund nag yaa ko yore, faj yaa ko yore, loolu waajur ñoo ko yore. Su ko defee nag ñaari kàddu laa lay wax. Daara jaa ngi nii, am na ñu am ndey daara, am nañu yalwaani, waaye loolu day aju si waajur bi. Su tànnee man sama doom kat day toog si daara ji di lekk di naan, ma warloo ko lu mënta ñàkk, man nag seetal loo ko ja loo def baax na. Su ko mënul nag bu jàngee ba heure sangam danañ génn demut luñ lekk. Waaye yalwaan bi nag méttiwul, ndax yalwaan moom daanaka 8h20 daa leen appal, day fekk ñëpp si daara ji. Waxtu jàng yi daal du fekk kenn si àll bi ñu tax waalu sasuñ kenn dara nag. Te seen bàyyi ñoo bëgg lool si ñoom, ñoo bëgg seen doom yi tërbiyewu, te yalwaan bi nekk yalwaan. Am na ñoo xam ne seen waajur mën nañoo fay lu weex tàll, waaye day leen di gënal seen doom di dund comme li ñuy dund, dem wuti ñëwaat. Loolu laa mooy doxalin daara ji.
Waaye maanaam daara ji amul fay daal, néew daal ku fi dugg nangam lay fay, loolu amul ci daara ji.
Maanaam si gàttal amul kenn koo xam mos ñoo seq wàllu fay. Damay fàtte sax ne leen war naa fay, maanaam loolu du ma de sama xel sax, ndax dama lay wax xale yi ñu ngi nii toog, dama naan leen li may yëg mooy yéen ëllëg ngeen tabax daara yi. Maanaam su ma doon liggéey sax wala dara, seen bàyyi duñ ko xam. Seen bàyyi si gàttal rek su nekkoon ay xarit man ak yow, bis ma joxee sa doom daa lay bàyyee woo si gàttal, dootuma la woowati, xanaa nga woo ma rek. Ndax lan? Bañ laa xemmem loo dara. Ku fi def dara ku ñëw indi rek ñu sant Yàlla, waaye amul kenn ku ñuy laaj dara, dañ koo jaay rek jëm Yàlla.
Ak daara ji li fi nekk ci personne lépp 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 li ma fekk ci biir mbooloo lépp, amul kenn koo xam ne nee nañ ko nangam ngay fay. Maanaam daara ji ñaata jàngalekat ñoo am ci biir daara ji? Ndax ñoom bi ma fi duggee li may fekk ci mbooloo macha allah. Daara ji ñaata jàngalekat? Yow dong yaa fi jàngale wala da ngaa jël jàngalekat di ko fay wala am na ñu lay jàppale?
Waaw, li ma daa faral dégg sëñ daara yi rek, xale buy jàng laata muy wàcc war naa jéem a miin lu muy jàngalee si gàttal. Ndax ba may doog a tàmbali xale yi may jàng laata ñuy wàcc dañuy jéem a miin. Léeg-léeg nga xale boo xam ne nga jox benn donga mu demaaleeg moom, ba tey jëluma jàngalekat. Ah, ñi fi nekkoon ba àggal di jàng xam-xam ñooy jàpp ci daara ji, soxlaaguma jàngalekat. Am nañ nag comme ñoom ñii rek, wax dëgg ba ay borom pa séef yoo xam jàngal nañ ba mu wàcc ba toll si war a mokkal, waaye jëluma kenn daal. Ñi fiy jànge di tëral téere yi ñoo jàngale xam, ñoo jàngale Alxuraan, maa ngi ñoom ci daara yi, waaye jëluñ kenn koo xam ne dañ koy fay muy jàngale.
Jërëjëf président. Maanaam daara ji nan lay dundee ak waa koñ bi? Maanaam waa koñ bi nga xam ne ñoo fi nekk dëkk ci dong, dañuy wax ne ab dongo daa xaw a bëri ay kalte kalte ñoom seen, ndax dongo yi xam nga ni ñuy dundee ak waa koñ bi daal, ak waa koñ bi nan ñuy dundee ak waa daara ji.
Alhamdulilah, li ma naan lépp sant Yàlla la, ndaxte waa koñ bi dañoo bëgg daara ji. Dongo yi tamit jox leen cër. Ànd rek dongo moom damay wax rek, loo koy defal na Yàlla tax, ndax loo ko mën defal su la jekkoo nga def la ko. Koñ bi ñooy comprendre rek. Bu pare nag jox ma cër nag, néewaa na waa koñ bi kalaame ak dongo yi si gàttal, nga néewaa na kalaame ak dongo yi. Man xatuma fii, dama fay yaatu lool sax, macha allah, xatuma fi nag, dama fay yaatu lool. Waaw.
Ndax daara ji am na ñu fi man ñu fi mokkalee?
Waaw, am na ñu jàng ba mokkal, te du benn du ñaar, ñu bëri maa leen teel ba mokkal bañ bàyyi tari, lu si amaat rek gannaaw bañ bàyyi tari la. Waaye moom dañuy jàng ba mokkal moom ba mën a naafi, ndax sa koor daana am lu mat ñeent wala juróom taxaw naafile kaamin. Waaw, man nag ay conférence da laa defagul nag, te yaakaaruma def ko, waaye teewul nag xale yi moom ñu ngi jàng, ñu ngi mokkal, ñu ngi miin. Am na ñuy miin lool, am na ñuy mokkal, ku nekk fas ci xel toll rek. Am na fi ñett ñuy bind kaamin yoo xam ne alhamdulilah ñoo ñëpp macha allah.
Moo tax conférence baax na, lu tax doo def conférence?
Yàlla ma ko bëgg loowul rek, dara nekku si nag. Maanaam lépp luy wooti si mbooloo daraja, Yàlla ma ko bëgg loowul.
Si gàttal.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Maanaam lim bi fi mokkalee ndax jàpp nañ ko, man na nangam la ñoo fi mokkale daal.
Man nag du may tënk nag. Du may takk nag. Maanaam comme xam lim bi ni du may takk. Bu njëkk may doog a tàmbali, danaa ku daal mu bind sa tur, bind at bi nga fi ñëw. Dama si yàgg rek ma xëy bàyyi ko daal nekk ci rek ba waxtu mooy Yàlla yemalee rek. Ku fi mokkal dem moom jàpp ma seen lim daal.
Maam li ma fekk ci mbooloo yëpp ndax am na ku leen di fuutal ci biir daara ji wala daa am ngaa jël fuutkat di ko fay wala donge daal ku leen di fuutal?
Waaw, loolu de dëkk nooy tàmbali woon nañ ko, waaye nag mujjul yegg. Bañ koy tàmbali waxoon naa leen ko, loo leen def na Yàlla tax, ndax fekkee dongo yee tax suba leen ko bàyyi. Waaye nag ñoom ñi fiy jàng nekk ay jigéen ñooy dajale maa yaal seeni saabu ak dongo yi ñi fóotal dongo yi sax àllarba. Jigéen ñi fiy jàng ak dongo ñoo ànd di wut seeni saabu ak omo di fóotal seen bopp, jigéen ji leen fóotal. Wax dëgg loolu lañ, noonu lañ nekk.
Daara ji am na ay jafe-jafe yoo xam ne ni moom lay dund wala?
Sant Yàlla rek, daara yëpp sant Yàlla la. Yëguma dara. Su ma neex man maa nga àjjana. Waaw, yëguma dara.
Jërëjëf.
Soxla ma ndimbalu kenn, maa ngi sant Yàlla. Yàlla mooy jàppale.
Jërëjëf.
Ñi ngi seetaan na soxla ku ñëw ñi sant Yàlla, waaye soxla ma ndimbalu kenn, yàlla nuñ daal.
Jërëjëf.
Waaw, yàlla nuñ.
Jërëjëf. Waajur mi nga xam ne daa indi doom ci daara ji, moom boo ko doon xelal maam lan moo ko war?
Li ma daa wax rek, ku am doom dafa la war nga taxawu ko. Nga taxawu ko sa kem kàttan. Ki ma gën a neex mooy kiy woo doomam. Maanaam damay bëgg waajur di woo seen doom di ko nemmeeku. Ma ragaluma yore daara yaayam ñëw fi ba ñu ma ko. Sama téléphone bi xale ñoo koy di woo seeni waajur yi. Li ma gën a mën a metti mooy ñi déggaale ko. Am na si waajur yoo xam ne bu seen doom feebaroon tey nga woor ngir ordonnance dañ lay dawloo, te lu wax dëgg rafetul. Am na si nag, am na si ñoo xam ne seen doom lu dal seen doom su ma leen woowee tey suba balaa ngoon ñi defar ko, loolu dama koy ñaxtuwaale nag, moom gënalu ma. Am na si ñoo xam ne jéemoon dara seen doom yi, waaye loolu nag gënaluñu, waaye ñun Yàlla tax ñuy def na. Waaye nag ku am doom na taxawu doomam, ndax Yàlla moo la sant nga war koo yore, war koo dëkk, war koo dundal.
Ndax jafe-jafe yi nga xam ne moom la daara di dund fu nekk ñu koy dégg chaque jour, boo xëyee dégg ñu naan daara am na jafe-jafe. Ndax jafe-jafe yooyu daara ji mos na cee dund benn jafe-jafe?
Ah, yëgaguma ko nag, ndaxte sunu dongo yi dëgg la, dongo kenn du ko seelal lu jafe, waaye nag baaxoo nañ chaque talaata ñu waxtaan ak ñoom. Bu du mën di waa daara ji ñu ngi leen teete daal. Dama dem ba tegal sartu boo xam dama naan leen dëngati dongo yi moom wax dëgg yëgaguma ko, ndax dama naan ko tooñ si mbedd wala ko sàcc wala ko fenn may doo 20 yar. Doo si taxul ñu ragal, ndax doo nga ragal yar, waaye fexe nañ daal ba xale yi bariwuñu dëgg-dëgg. Doom nag xale dana tooñ, waaye yenn jafe-jafe yi tax ñuy dégg donga moom Yàlla tooguñu ko nag, wax dëgg neex Yàlla.
Ndax xam nga lu état def fi daara? État lii ñu ne lii état def daara, ndax xam nga lan moom lan la état def fi daara daal?
Man de yëguma ko te xaw ma ko. Sama daara ji daal ku dul Yàlla sunu borom ak sëriñ bi.
Waxuma sa daara ji de, ndax état.
Yëguma ko.
Boo doon xelal état ci daara, lan nga koy xelal?
Ah, moo xam ne donga yi doomu réew mi lañu, ñoo leen war a yor, war leen a taxaw, war leen a jàppale. État loolu war a def, fexe ba tabax ay daara yu mucc ayib, wut ay jàngale di leen fay, ñu toog di jàngale. Doomu ñi nga xam amul doole ñu jël leen fa wut leen ay kër ñuy jàngale, loolu moo leen war. État dafa war a taxawu donga yi, taxawu doomu daara ak sëñ daara yi, kenn nu ko waree si ñëpp. Su ko defoo tamit ñun Yàlla moo ñuy taxaw. Li gën daal li may dénk sëñ daara bi, bu xelam dem si mukk si état, bu si xelam na mel ne état amul, na mel ne état amul, na jël daara ji ba kil ko sunu borom, na ko doy. Barki dee moo njaay bi ñuy def football bi, ma ne Sëñ Muntaxa ne bu kenn yooxu, ma ne sax yéen loo leen yooxu, milliards yi bu ñu ko gañee saay saay ñoo koy lekk, lu seen yoon, seen yoon nekku si. Waaye nag ku fi nekk li ñu war mooy ñuy ñaan Yàlla sunu borom may ñu koo xam ne yëg daara toog si réew mi bu nga defee jàmmam. Waaye ñi fi nekk moom état moom jàpput ci daara, waaye ñun nañ am fu lay ñaan Yàlla sunu borom mu tàggat benn doomu daara mu yore réew mi te mën a jàppale daara yi, ndax soxla nañ ko lool nag. Daara yi soxla nañ ndimbal lool sax, daara yi metti na, buy taw nawet da ngay dugg si daara yi yéemu si Yàlla, ndax da ngay gis seen daara boo xam ne du am mbaar mu baax te di am pas-pasu jàngale joxe lépp, waaye day metti si moom. Tuuma nag yomb lool seen daara yi, tuuma yomb lool, lu ndaw lool daal xale rek mu feeñee daara jaa tax fekk déedéet. Loolu sëñ daara na xam boppam nag, di waxtaan ak dongaam yi te jéem leen a yar te jéem a def ngir jëm Yàlla, Yàlla mën na koo jàppale.
Ndax daara suñu Ousmane Seck moom am na ku nekk ci ginnaaw, maanaam am na financement koo xam ne moo nekk ci ginnaaw daara ji di jëfal daara ji ba daara ji nga xam ne yenn jafe-jafe du ko yëg, ndax am na financement daal ku nekk ci ginnaawam daal di ko jàppale.
Waaw, daara ji de Yàllaa si jàpp. Am naa sama mag ju baax nag, yoru may tudd turam, waaye moom wax dëgg ko am yéene la si donga yi, ndax fexe na ba bis bi Yàlla sàkk rek dana togg sarax ak lu mën doon sarax Toggal xale yi, maanaam misaal su ma xëyee suba daan leen toggal dimanche gi, fan yu nekk daal daan togg sarax.
Jàngale alxuraan maam yan ngëneel la am? Jàngale alxuraan yan ngëneel la am boo ñu ko doon
Ah, ngëneel doy na sëkk. Xayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allama, doy na sëkk si ngëneel. Ki gën si nit ñi mooy ki jàng di jàngale, doy na sëkk si ngëneel. Ak li Sëñ Tuubaa di wax naan li gën li ñuy fayeeku dërëm mooy téere Yàlla bi, moo ngën gi li ñuy fayeeku dërëm, lépp looy fayeeku alxuraan moo si gën. Kon jàngal dagan na di fayeeku su la neexee. Kon ngëneel doy na sëkk, mooy nga yëg na yow kat ñi gën si nga bokk, doy na ngëneel.
Ab jullit ban taxawaay la war a am ci alxuraan?
Ab jullit de dafa war a xam ne ab jullit la, sunu borom moo ko wàcceel alxuraanul karim, mu war koo jàng, war koo seetantal, war koo bàyyi xel. Ndax ñoom dañoo jàngal ñu nga am sa njaboot, da nga yar si ñetti jukko, yar leen si bëgg yonente bi ak waa ko yonente bi ak jàng alxuraanul karim. Jullit daal dafa war a xam ne alxuraan Yàlla moo ko wàcce, mu war koo xam, bu yem si jàng ko de, waaye na ko jéem a dégg, jéem koo jëfe. Ndax téere la boo xam ne Yàlla moo ko wàccee ngir lan? Mu génn nañu si lëndëm, jëmañu si leer, dañ ko war a xam. Waaw, si gàttal la, bañ a guddal rek, tënk si loolu doy na sëkk. Waaw.
Ndax daara ji moom am na barab bopp? Ndax damay gis sëriñ daara yu bari fan nekk ñoo leen ko àll boo maam daanaka sëriñ daara yi ci baree bari fa nekk dañ koo luye wala ñu àll leen ko. Ndax daara ji am na barab boppam boo xam ne moom moo ko moom?
Te alhamdulilah, bi may tàmbali waxoon naa fii nii dañ ma koo aaloon, waaye fi mu toll nii wax ak ñoom de ñoo ko moom suñu bopp. Kon alhamdulilah, waaye ñu ngi ñaan mu yokk nag, ñu ngi ñaan Yàlla mu yokk bu baax a baax nag, waaye fii ñu nekk ñoo ko moom. Kon daara ji am na barab boppam, waaye nag bëgg nañu mu gën a yaatu, am ay daara, am ay kër. Ñoo ñëpp xam ne kër ak daara mënuñu ànd. Suñu yéene mooy fexe ba fii nekk daara yi, fii nekk kër gi. Ñu ngi siy dox nag, waaye Yàlla dogalu ko.
Yàlla na ko Yàlla dogal.
Waaw.
Ndax daara ji am na ay jàng ñibbi yoo xam ne dañuy jàng ñibbi, wala daara ji moom duñ jël ay jàng ñibbi, jàngi fanaan la ñuy, waaye am na jàng ñibbi wala?
Waaw, alhamdulilah, dama la waxoon rek, xam nga daara ji bi muy doog a tàmbali, ñi may jàngal ba ñuy toll si mbokk ñooy jàngale. Amoon na jàng ñibbi nag, ñoom ñoo doon di jàngal. Bi mu demee ba nga xamee ne xaw na xat, si lañ fàggu barab bii nga xam ne sunu benn mbokk moo ko moom, teg fa ko fay jàngale, mooy sëñ bi sama dendal mi sëñ Mouhamed Cissé, moom laa ko bàyyeel, moo yor wàllu jàng ñibbi. Kon am na ko benn daara ji la, waaye moom moo féetu woon nag dafa jàngale. Waaw.
Daara ji maam fan la nekkee, ci ban gox la nekk ak fan la nekkee daal daara Sëñ Ousmane?
Waa Gédé Ribina Alaay Sarr, si gën a gàttal Ribina Alaay Sarr. Waaw, Gédé Ribina Alaay Sarr. Waaw.
Jërëjëf. Kon Sëñ Ousmane, ñu def lu bàyyi rek nga tàggoo, sant ñi nga war a sant, nuyoo, ndax xam naa émission bi ñu ngi jëm ci jeex.
Ah, alhamdulilah, sëñ Cheikh naa ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndaxte war nañ ko mën a gën a waajal bu baax a baax, waaye lii ngëneel la. Di la sant bu baax si taxawaay bi, di sant tamit waa daara ji, surtout jëwriñ yi, ndax ñoom jàmbaar lañ lool ci daara ji. Sant suñuy waajur nag, ndax lu am ñoom la. Sant tamit ki nga xam ne moo ma jox barab bii ba tey moom ko jëlal naa sant ñi ñuy jàngal yar ñu. Kon di sant ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn rek, sant waa daara ñëpp. Waaw.
Jërëjëf sëñ Ousmane, kàddu yi leer na lool, am na solo. Ni mu ko waxee rek ci daara ji, maanaam daara ji boo fi duggee da nga fekk mbooloo mu takkoo takku, mbooloo moo xam ne ndeysaan boo fi dikkee rek sa yaram day daw, ndax fekk nañ fi ay dongo yoo xam ne macha allah, fekk fi ay jàngalekat. Daara ji macha allah, gone yi boo saytoo seen alxuraan, alxuraan ji rafet na lool macha allah. Daara ji ni mu toll te amul kenn koo xam boo fi dugg danaa la nangam nga fi duggee, nangam ngay fay. Bu weer wi dee amul lenn loo xam ne ni moom la lay fayeeku. Wax dëgg Yàlla am kon jot na jullit yëpp ñu jël seen doom yóbbu ko ci daara yi ñu jàngi alxuraan, ndax loolu lu jaadu la. Ndax wax dëgg Yàlla ab jullit dara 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 warut ci moom loolu mu dem jàngi alxuraan ba xam ca dara, mbaa mu xam ko doo ko seeti leneen. Waaye tëb rek bëgg a dugg ci leneen, wax dëgg Yàlla loolu gënut ci ab jullit te gënut ci ki nga xam ne daa bëgg ak njabootam tega ci yoon. Duñ def lu sant leen bu baax, gërëm leen ci yéen ñi nga xam ne da ngeen a di topp suñ site bi di TN5 TV ci suñ émission bu mag bi ci ëttu daara yi. Maanaam li ñu tax a jóg moom mooy lu baax rek, dem ci daara yi waxtaanee lu baax, la nga xam ne lu baax la te nekk ci biir daara yi ñu génne ko fa mu ne, wan ko nit ñi nga xam ne xamul lan mooy daara. Ndax daara moom damay wax ne Lu baax rek tax a jóg. Saa yoo fa demee defar ab jullit ba mën a jëriñ ay bokkam, jëriñ boppam rek moo fa tax a jóg. Waaye nag am na ñoo xam ne nin gisee daara ak nin déggee daara, wax dëgg Yàlla am du noona, ndax daara moom lu baax rek tax a jóg. Tey xam naa ne fii dañuy yam ak yéen. Koo xam ne Yàlla dogal na émission bi bëgg nga ñu seet la sa daara, waxtaan ak yow, da ngay woo sama cameraman Lay Ndoy ci 77 880 39 88, 77 880 39 88, mbaa nga woo ñu ci 76 470 13 97. Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla barkeel.
يصلي بتسليم على المالك الكريم وجسمي وللجنة إلى آخر الحسنى. يصلي بتسليم.